13 digital, ravi de vous retrouver. Nuyu nañu leen, mbokku internaute ak téléspectateurs yi safoo sunuy programme. Comme nu ñu leen ko waxee à chaque fois, bu ko actualité laajee, ñu doxantu seeti kàngam yi nekk ci biir réew mi, ñu joxe ci seen xalaat. Yaay Adama Sakho moom la ñu dalalaat tey ji. Yaay Adama nag, taamu ngeen ko gis fii ci biir 313 digital, muy wax, di wax li nga xamante ne moo nekk ci moom, di wax li nga xamante ne moo nekk ci xolam. Fa la yaay bi sax jógee. Defe naa ne léegi maman nationale la ñuy wax réew mi yëpp. Defe naa ne ñu ko mag ak ñu ko magul ak ñi mu mag ak ñi ko mag ak ñi ko mat doom ak ñi ko matul doom yëpp, yaay la ñuy wax, yaay Adama Sakho. Te loolu vraiment, macha Allah, Yàlla def na loolu mu doon barkeel fa ba saa yu àddoo nit ñi gis ci seen bopp. Nit ñi buy wax sax dañ naan, da ngay gis ci commentaire yi ñu bëri naan yaay, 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 yaay. Vraiment li nga wax am na solo. Tey nag yaay Adama, daa mel ni danga ñoo waajal. Waaw, ndax yaay Adama, gars yi dañ ne woon ci mëlfa yi lañ ko doon gis, mu mel ni naar yooyu noonu, waaye tey daa mel ni sa doom yee fippu génnee la ci grand mbubu. Te xam na damay bañ gars yi ne yaay Adama fi waxoon ne du sol yére. Waaw, mëlfa rek lay sol. Tey mu génn ci grand mbubu. Xam naa comme sama genre gi dañ naa yaay Adama am na xaalis léegi, waaye sañse nga, macha Allah. Sa lii la ñuy wax rouge fuchsia wala du boobu? Duudoo ngi yëngal, duudoo ngi yëngal baatam, xamul lu xew. Waaye Yàlla baax. Yaay Adama, maa ngi lay bàyyi nga nuyoog sa njaboot gi laay wax sax ji lay seetaan. Sénégalais yëpp vraiment bëgg la, adopté la seen bopp. Te loolu sant Yàlla la rek. Ma ngi lay bàyyi nga nuyoog ñi lay seetaan.
Ndeysaan Vito, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, maa ngi nuyu àdduna wërngal képp. Maa ngi nuyu waa 313 digital. Di ko dalee ci chef bi ba ci suuf, suñu njiit bi ba ci suuf. Maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, comme ni nga ko xamee, comme ni nga ko waxee rek, man mël fa moo ëpp ci sama yëre li ma koy sol. Parce que man dama nekk koo xam ne bëgguma samay cër di feeñ. Da mël fa nag dama ko bëgg moom. Dama mës a bëgg mël fa.
Dalaa jàpp sax.
Waaw, Yàlla def nag sama benn doom bu nekk Italie.
Macha Allah.
Waaw, sama benn doom bu nekk Italie, barki démb yónnee ma mbubb mi. Mbubb mu cher mi, bu riche bi, macha Allah. Ne ma: "Yaay Adama, maa la ko may." Te à travers 313 moo tax mu xam ma.
Macha Allah.
Kon teraanga yi du jeex.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ko ñaanal moom tam, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko. Yàlla eggale yoonam ci barke Salaatul Faatiha. Moom a génn fii. Mais man yaay Adama du ma sol yére, damay bañ ñu ne yaay Adama dafa am xaalis. Oo ma xaalis, man yére bu ma solee dañ ma ko may.
Macha Allah.
Man yéeg yëpp bu ma solee dañ ma ko may.
Macha Allah.
Ma bëgg ngeen xam ni yére bu ngeen gis ma sol ko rek, dew ma ca marché bi ne ñaata. Man su ma naree jox, su ma naree sol yére bu seer, damay dem may ko ku soxla ordonnance.
Macha Allah.
Yàlla seede na ko, Yàlla seede na ko.
Macha Allah, nuyu nañu la bu baax a baax. Actualité sax da koo laaj. Nee naa man sax maa la forcé pour nga génn. Ak ni wax peut-être xewee ci jamono ji. Man peut-être yow laa gis, te loolu dama koy seede rek te Yàlla tax. Koo xamante ne peut-être mën na àddu, waaye da ngay génn wax benn yoon. Mën nañu toog ay weer. Man dama lay woo di daw sa ginnaaw, yow yaa naan nañ bàyyi, nañ bàyyi, nañ bàyyi, nañ bàyyi. Bii sax defe naa ne peut-être da nga nekk ci yoon moo tax ma njatt la sax pour balaa ngaa dem nga wax ak sénégalais yi. Mais loolu sax laay wax, lan moo tax waral ñàkk a bëgg a génn gi, te mu leer la ne peut-être génn gi ni ko nit ñi jëlee, sénégalais yi nu ñu jëlee réseaux sociaux yi wax yooyu, yow ngay daw réseaux sociaux yi?
Waaw, xam nga réseaux sociaux dafa xaw a doy waar. Dafa xaw a doy waar bari. Génn daal, génn bu bari moom bugguma ko moom. Vraiment, chaque jour ma génn moom bugguma ko. Waaw, bu ma sañoon damay xaw a raar lu mat 2 mois, 3 mois ma génnaat.
Waaw, mais nit ñi lay laajte
Mais nag Yàlla baax na, léegi dinaay génn. Noo ko bëggee maa ngi sa ginnaaw, noo ko bëggee dama fekk Boo ma wóoloo ba mbuurit ma ñëw.
Ay.
Ma fekkoon ci yoon ni.
Incha Allah, ok. Yaay Adama nag, xam naa li sax ma commencé nii sax mooy pour affaire yi xaw a relax tey. Ndax li ngay waxee parfois xol dafay bëri. Te li ñuy dugg dañuy nar a laal yu sensible sax tey. Dégg naa jamono ji am sa benn mbokk boo xamante ne dañu ko tegoon loxo ba central sax am ci yoon. Mu dugg peut-être nugg siin wala kaso, ni ko gars yi di waxee prison sax ci tubaab. Mu doon sa mbokk bu la jege. Waaye am na loo ci jàngat ci wàllum kaso ak nit ñi ñuy jàpp ak nit ñi seen dëkkuwaay foofu la ca prison yi.
Waaw Vito, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla dafa def àjjuma.
Mooy alxamis, defe naa alxamis la. Àjjuma la. Mooy jour le 17 bi. Sama rakk bu góor dafa génnoon dem Dakar. Bi mu génnee dem Dakar, ci service la nekk, service bu mag la nekk fii ci Dakar. Presque mën naa ne bu dul njiit bi moo topp ci njiit bi. Mu génnoon dem côté Dakar yooyu, tombé kii bu Sonko bi, muy jour le 17 bi. Ñu fekk ko mu jënd café nii yor ko di naan. Policiers yi droite ci wetam ne ko tuural café gi. Mu tuur, ñu ne ko yéegal, daal di koy yóbbu. Biñ ko yóbboo nag, wax dëgg Yàlla, ñu toog ba ay booru 11 heures ci guddi gisuñu ko. Ma woo ko téléphone ci ñaari numéro am yëpp, jotuma ko. Ci lañu suñu xel commencé ñaaw nag. Mu am ko woo sama mag bu góor ne ko dañ ko arrêté. Mi ngi central. Ci la ñu jëlee, ci laa dem jël taxi ànd ak sama benn mag ak góor. Ñu ànd dem seeti ko, yóbbul ko rek lu mu reeree. Waaw, may nuyu waa central bu baax. Te xam ni ñii ñeen di téye, ñi ñuy téye ñi, seeni rakk lañu, seeni jarbaat lañu, seeni doom lañu. Ndax nit daal ku nekk day juum, amul ku dul juum moom. Amul ku dul juum tamit. Des fois di nga téye nit fekk deful dara. Di nga téye nit fekk def na dara. Ñi deful dara, ñi nga xam ne ñu téye leen ñoo gën a tax may wax. Nañ leen di dawal yërmaande, di segg ñi nga xam dañoo def ak ñi deful ñi. Ñu di leen bàyyi bañ di leen téye, parce que ñi ñuy téye ñaar dañuy fekk soutien de famille lañu. Dañuy nekk seen yaakaaru famille. Ñu téye leen, dañuy jaaxle. Keroog guddi googu ñun nelawuñ ba bët set. Waaye Yàlla wis na ci ndox mu sedd ba ñu bàyyiwaat ko. Ñu koy sant Yàlla bu baax. Di nuyu ñëpp nag.
Ñi ñu jàpp, mën naa ci lim ñu bëri. Mën naa ci lim Pape Abdoulaye Touré. Mën naa ci lim Nit Dof mi nga xamante ne jàppaat nañ ko. Cheikh Omar Diagne. Mën naa ci lim Abdou Karim Gueye. Mën naa ci lim Oustaz Assane Seck. Mun naa ci lim ñeneen ak ñeneen. Mun naa ci lim journaliste bu Hannibal Djim, Pape Sané. Te mu nekk Walfadjri.
Boobu nag moo bu Pape Sané nag, bi mu ñëwee ne ma Pape Sané fa laa ko fekk, dama am lu ma metti. Parce que Pape Sané kilifa la. Te wax dëgg Yàlla, may ñaan daal bu ñuy jàpp nañuy xool ni ñuy jàppee. Parce que dafa am ñoo xam ni duñu kaso moomuñu ko. Moomuñu arrêté tamit. Ay kilifa la ñuy doon. Te dañuy nekk seen yaakaaru ëllëg, dañuy nekk seen yaakaaru njaboot, ñu nekk ay papa. Xam nga Vito, jàpp bi may jéggalu nag, yaa Adama moo mel noonu, làkkat laa, xadar laay demee. Toujours damay demee xadar ba yu ci bari su ma ko bëggoon wax damay fàtte. Pape Sané kilifa la. Keroog bi sama rakk bi ñëwee ne ma Pape Sané fa laa ko bàyyi, fa laa ko fekk, damaa am lu ma naqari. Dama ci saasi bi ëllëg ci samedi bi, dama ne damay togg reer, ñu ne ma bàyyil ba suba. Ma ne damay togg reer yóbbul ko ñooñu arrêté, ñu ne ma bàyyil ba suba. Ma bàyyi. Le lendemain bi ma yeewoo, ma toggal leen reer, toggal leen, jënd café, jënd banaana, fruits, jënd yëpp, sachet ndox, lu ne ma jënd ko, defal leen sandwich yu bari, yóbbu leen ñu reere ko. May nuyu waa central ñëpp, macha Allah, ñëpp ci la ñu reer. Nañuy xool ñi ñuy jàpp ñi. Nañuy xool bu baax ñi ñuy jàpp ñi. Parce que ñun ak ñoom ñoo dëkk. Ndax ku ci ne am nga ci mbokk homme de tenue. Koo gis rek mu toog, am nañ juróomi mbokk homme de tenue wala 10 mbokk homme de tenue. Nañuy dawal yërmande tuuti. Vraiment jàpp bi metti na trop. Te kaso bi fees na. Nañuy dawal yërmande tuuti ndax ñun ay doomi aadama lañ.
Looloo waraloon nga jënd ay lekk ay yooyu yóbbul ko ña fa ne.
Wallaahi, loolu moo waraloon ma jëndal lekk yóbbul leen ko, ndax am na ñoo xam dañu leen jàpp sax te seen mbokk xamuñu jàpp nañ leen. Bi sama rakk bi di génnee, dafa yor ay feuilles yu bari. Ma ne ko: "Yow, feuilles yi lan la?" Muy jël woo ay numéro téléphone. Kii da nga xam diw? Mu ne ko waaw. Dañoo ko jàpp, mi ngi central. Ku ne mu woo la, ku ne mu woo la, ku ne ne ko wool ma sama mbokk. Te ñu bari dañ doon liggéey, wàcc di jaar ci yoon di dem, ñu jàpp leen yónnu yóbbu. Dañuy segg ñi ñuy jàpp. Te wax dëgg Yàlla, man daal damay ñaan xale yi, comme ni ma ko waxee rek. Xale yi bu kenn génn. Li tax ma ne bu kenn génn, lu ma xam la. Bu kenn génn, ku bëgg Sonko wala sa xol nekk ci Sonko, jëla sa kurus nga julli, nga ñaanal ko. Sonko ñaan rek la soxla. Ñaan kese la soxla. À part Yàlla, ñaan la soxla ci ñun doomi aadama yi. Nañ leen ko ñaanal te ñu bàyyi génn bu bari bi. Waaw.
Ñuy wax ci mbiru kaso, am benn journaliste bu tudd Pape Ndiaye, nekk foofule ca Walfadjri. Jamono ji yëpp ñu mamb ko ak coow. Ginnaaw bu mu defee benn déclaration wala jàngat wala ñoom ñoo xam peut-être nu ñu koy tuddee, ci émission boobu lee di Balance. Moom nag jamono yi yàgg yi ma nga woon ca kaso. Génnaat, looloo tax sax ma dem ci moom. Waaye Pape Ndiaye wax ne samay missile fa ma ko doon jëmale, dootuma ko jëmale foofu noonu. Waxaat tamit ne xam na yu bëri yoo xamante ne xam naa ko, ñu nekk ci opposition bi ñoo koy def. Waxaat it ne Am na xale yu bari yi dem ci gaal gi, ñi nekk ci opposition bi ñoo leen di financer. Wax ne ba wax ne général Moussa Fall bokk na ci général yi nga xamante ne ñoo gën ci réew mi. Waxaat it ne ba ak yeneen ak yeneen, waaye ñu jékki-jékki ne émission boobule di Balance moo ko doon def, dañu koo acc, dawagul wala boog fu mu toll nii daw ba gis nañ sax Moustapha Diop génn àddu ci ne li tax ñu aj émission boobu, c'est pas la première fois yu mel noonu di ci xew. Pape Ndiaye, lan nga ñuy wax peut-être ci moom?
Waaw Vito, avant may ñëw ci Pape Ndiaye, xam nga bi ñu tourné vidéo bee passé, dama ñëwee xadar comme ni ma koy waxee rek. Xëy na dama di yaay. Sama xol day laaj. Des fois damay ñëwee xadar ba yu bari dañ koy fàtte. Dama la woo bi Sonko defee deuxième grève de la faim bi. Dama la woo. Bi ma la woowee, ma ne la Vito, nga ne ma naam, ma ne la Sonko grève de la faim bi baaxul ci moom. Bii su ko bàyyiwul baaxul ci moom. Loolu laa la wax.
Loolu nga ma wax.
Loolu moo waral ñu tourné vidéo bi, ma wax ko nekk nañ ko bàyyi urgent. May ñaan nag Sonko, su ma paree dinaa ñëw si moom. Looloo taxoon ma ne la so grève de la faim bi na ko bàyyi, baaxul ci moom. Looloo waroon taxoon keroog ma ne nañ ko bàyyi urgent, nañ ko bàyyi. Looloo taxoon, mais su ko continuer woon baaxul. Mais su ma paree dinaa ñëw si moom, à part moom Sonko. Pape Ndiaye mi ngi ma laaj, gis nga Sidy Lamine. Ba Wal Fajri di nekk Wal Fajri boobu, ñun naa ne ay tuut tànk lañu. Boobu mun naa ne xaw nañu nekk xale, Wal Fajri yàgg na. Sidy Lamine ba mu koy sos, doomam jii di nu mu tudd?
Cheikh Niass.
Cheikh Niass. Boobu am naa yaqin ni xale la. Boobu am naa yaqin ni Cheikh Niass xale bu tuuti la. Sidy Lamine dafa yor leketu ceebam. Tànn ko ba mu set, amul benn xeer. Amul benn tànn. Mu bàyyi fi ne nañ ko ko sóoral. Est-ce que dégg nga ma? Mu bàyyi fi lekketu ceeb boobu ne nañ ko ko sóoral. Kon Wal Fajri dañ ko war a sóoral ceebam boobu. May ñëw si Cheikh Niass. Cheikh Niass, donnu dafa foor. Donnu sa wàllum baay dafa foor. Kër da ngay gis kër sa waajur bu nekk ci sukuraat ne sama kër gi képp ku ko jaay yàlla nag ma topp. Yàlla bu ma la raw. Ngay sàmm kóllëre boobu. Ngalawaay ma di la ñaan Niass, na nga sàmm sa kóllëre papa boobu. Bul nangu ñi tilimal seen chaîne boobu, ndax moom mooy suñu yaakaar tey. Wal Fajri mooy yaakaaru Sénégal tey. Tey ku jaaxle fa ngay jëm. Wal Fajri su ko doomu aadama tëjee, yàlla du ko tëj. Ndax keroog bi ñu ko tëjee, ku nekk da nga doon daw di daw di yóbbu sa dërëm, di yóbbu sa ñaar dërëm. Kon bu leen nangu doo bul nangu yow Cheikh Niass kenn di tilimal Wal Fajri. Nit doo signé sa contrat ci àll ba nga bëgg ñëw bëree ko Wal Fajri. Ndax ba muy signé contrat fekkeewu leen moom moomu. Moom kooku ñuy wax noonu. Ndax doo génn prison ñëw am sa beneen taxawaay. Te yow xamee wuñ la woon boobu taxawaay. Kon du nekk prison ñëw bëgg a tilimal seen der boobu. Contrat ba mu signé la mu ca moo xam, yàlla moo xam, parce que nit ñi ñooy wax. Man waxuma li la mu ca fayeeku gisoo ko. Kon bul nangu sa seen chaîne boobu mu tilim. Bu leen nangu mu salte, bul nangu kenn di tilimal sa seen loolu nga doon sa waajur, parce que yow yaay yaakaaru Sénégal, yow la ñu mooy suñu benn sànni tàcc boo xam ne ku am loola naqari foofu nga jëm. Loolu rek laay ñaan Cheikh Niass, na nga góorgóorlu ba seen seenu papa boobu bu ko kenn yàq ci àddina.
Mais am na ñuy génn di dal ci kaw Cheikh ne tere gi mu tere Pape Ndiaye addu waru ko woon def, bay xas sax wala di yéjji ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay Moustapha Diop.
Doguma la, gis nga Pape Ndiaye dafa wax lu rëy. Waaw, dafa wax lu rëy a rëy. Wax boo xam ni tey mënoon nañ ko ci bu yoon amoon dëgg dëgg dëgg. Dañ ko ci war a jàpp, parce que li tax ma wax la loolu, ndax soo demee ba ne bis bi ñi ko taal xam naa leen. Wala waxul loolu? Wala waxul loolu? Bis bi ñi ko taal, ñi taal bis bi xam naa leen. Ñiy financé xale yi ñuy dem ci gaal gi xam naa leen. Ci opposition bi la ñu bokk. Waa léegi lan la ñuy xaar pour moom mu wax ñi def loolu? Lan la ñu ciy xaar? Nañu wax ñan ñooy financé xale yi, parce que suñuy doom la, ñu ngi ci géej gi di dee. Nañu wax ñi taaloon bis bi, parce que bis bi nee nañ ay doomu aadama dañ cee wàññeeku. Kon nañu leeral, moom na ko leeral, bu na ko leerale feneen. Mais bu mu ko leeralee Wal Fajri ba muy signé contrat, ba muy wax ñëw génn prison, ku ne nga dugg, ku ne yërëm la, ku ne yor sa kurus di la ñaanal, na góorgóorlu ngalawaay bu koy wax na ko waxee feneen, mais bu mu ko waxee Wal Fajri. Te seen boobu bu leen fexe ba mu tilim. Gis nga dafa am ñeenti journaliste. Dafa am ñeenti journaliste yoo xam ne dama leen naw. Gis nga mar naan bu mu la tax a naan petite. Bés bu robinet yi tub ubbee rek nga rus. Dafa am ñeenti journaliste, dinaa leen lim. Bi ci njëkk mooy Pape Alé Niang. Bi ci njëkk mooy Pape Alé Niang. Ñaareel bi Moustapha Diop. Ñetteel bi Pape Sané. Ñeenteel bi Mame Biram Wàcc.
Mame Biram.
Waaw, gis nga ñeenti journaliste yooyu, Su ma paree dinaa wax lan moo tax ma ne dinaa wax ci Macky Sall. Gis nga ñooñu, su ma doon nguuru Macky Sall tey, bu ma doon Macky Sall toog jëmm suñu président Macky Sall, damay xëcc ñeenti journaliste yooyu yëpp ñu di ma xelal. Ñeent ñooñu, gis nga dafa am ñoo xam seen gémmiñ du lekk riba. Te gis nga bés boo ko tëggee combat boo xam dañ la fay muy riba. Sooy julli boo kàbbaree sa xel ci loolu la ngay nekk. Sa xel du dem ci Yàlla de. Sa xel ci li nga def, wor gi nga wor, moom la sa xel di nekk. Mais sa xel du nekk suñu borom. Parce que gis nga jaay ay doomu aadama moo baaxul. Di dundee ñaq doomu aadama moo baaxul. Na nga dundee sa ñaq, na nga liggéey ñu fay la, bu weer dee mu lew la dong. Moom dafa dugal sax ba dugalaale Ouleye Mané ci waxam googu. Wax, gis nga wax dafa garaaw.
Wallaay.
Nee nañu wax neexul, mais dégg koo daax.
Dégg ko daax.
Gis nga Ouleye Mané dafay dem ci prison yi, n'est-ce pas? Man balance du ma ko tardé. Balance du ma ko tardé. Mauritanie chaque mardi dama koy seetaan. Ba mu jeex ma doog a tëddi.
Wallaay.
Tant que jeexul du ma tëddi.
Wallaay.
Gis nga yéen dañ leen a nawloo. Sénégalais yi, xale yi ndaw yi dañ leen bëgg yéen Walfadjri. Dañ leen a nawloo, teg leen foo xam teguñu ko benn chaîne. Benn chaîne télévision melul ni Walfadjri. Ñu góorgóorlu ba nga xam ne dëbb ba seen sa waajur dëbboon muy Sidy Lamine Niass. Nga la waay Cheikh Niass, na nga dëbb dëbb boobu. Sa papa bàyyi, na nga fexe ba bu la ko kenn yàqal ci àddina.
Mais am na ñu leen di yëjji naan Walfadjri télé faral Sonko la. Ousmane Sonko lañ fa nekkee, lu arrangé Ousmane Sonko lañ fa nekkee di wax, juste parce que xam nañ ne Ousmane Sonko, wax ci moom mooy tax nga am buzz, wax ci moom mooy tax nit ñi xam la, wax ci moom ba ñu ne Walfadjri ci loolu rek la ne, waaye li mu ne de dara newu ci yoon, dara tegu ci yoon.
Waaw, Walfadjri avant Macky Sall di falu, du papa mi ngi dund. Macky Sall ñaata yoon lañ ko invité Walfadjri? Macky Sall ñaata yoon lañ ko gis nga ñoom. Ngeemuñu Ousmane Sonko, jàppale ñu Ousmane Sonko. Dañuy xeex loo xam ni comme ngay néewal nit doole. Ngay néewal nit doole ñuy wax ci moom. Pourtant bu ñu dee wax ci Ousmane Sonko lu baax, Walfadjri am na benn benn ñu fay wax lu bon ci Ousmane Sonko. Wala seetoo ko. Walfadjri am na ñu fay toog benn benn di wax ci Ousmane Sonko lu bon, du jeex du xaaj. Kon fu ñu waxee lu baax dañu fay waxee lu bon. Te gis nga Ousmane Sonko mooy koo xam ni dafa bari ñuy fayeeku si moom. Ousmane Sonko dafa bari ñuy fayeeku ci ñàkk Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci biir këram ñu ngi fayeeku ci moom. Ousmane Sonko ci prison bi ñu ngi fayeeku ci moom. Ousmane Sonko ci hôpital bi ñu ngi fayeeku ci moom. Kon ñoom ñooñu di wax lool naan Ousmane Sonko la fi nekkal. Ñoom ñooñu tamit ñu ngi nekk ci Ousmane Sonko di wax lu bon. Ñu ngi nekk ci Ousmane Sonko di wax lu ñaaw. Kon nañu bàyyi Walfadjri. Walfadjri suñu chaîne la, ñun ñoo ko moom. Ki nga xam ni bu jaaxlee dem si moom. Na nga góorgóorlu ba Cheikh Niass, yow laay waxal. Muy nekk nag nit ku sell, ku ma bëgg, dama ko bëgg. Parce que dafa nekk xale boo xam ni dafa bari kersa. Boo ko xoolee ñaare Walfadjri buñ ko masaan tëj sax, da ngay gis moom day nekk ci ginnaaw nit ñi.
Bëri xam Bëri xam-xam.
nangoo nekk devant mu. day nekk ci ginnaaw. Waaw, dafa bari woon kersa. Yor jëmmu papaam, yor kanamu papaam, macha Allah, catuwuma la.
Moom koy donn na xam-xam geeg kersa gi.
Nga góorgóorlu ba Niass Kumba. Nga góorgóorlu ba bi sa papa jaaroon, nga jaar fa. Bu leen tilimal seeni émission. Bu leen tilimal seeni chaîne boobu. Loolu rek laay ñaan ngir Yàlla. Société la boo xam ni dañ ñu bari dañ cee wékku. Waaw, ñun doomu Sénégal yi dañ cee wékku. Parce que yéen a ñuy jox li lu mën a dugg suñu nopp. Yéen a ñuy jox lu leer lu ñu mën a dégg. Waaw.
Beneen mbir, gis nañu jamono ji, barki démb, kii di Guy Marius Sagna def benn post Facebook ne seeti woon na Ousmane Sonko, gis na Ousmane Sonko mu ngi ci jàmm. Ousmane Sonko commencé waat na def sport. Nee na ko na wax xale yi bu ñu xeex, nañu nekk ci combat bi. Bàyyi na grève de la faim bi. Li tax mu bàyyi ko tamit parce que li mu ci jublu woon lu bare am na ko, waaye bañul ne bés dina ñëw bu ko waree tàmbaliwaat dina ko tàmbali, mais jamono ji bàyyi na ko. Ñu gis tamit Habib Sy def nu ni mel, ne Ousmane Sonko seeti woon naa ko, mu ngi ci jàmm, mu ngi def sport, mu ngi bind, mu ngi nangam, nee na xale yi ku ci ne na dem jëli carte électeur am, te bàyyi na grève de la faim bi. Te yow grève de la faim bi dafa doonoon mbir moo xamante ne da nga ci insister woon, wax ma Vito, boo xamee koo xamante ne xam na Ousmane Sonko, ne ko na ko wax na bàyyi grève de la faim bi ba xaacu ci sax. Kon nouvelle boobu lu neex la ci yow?
Vito, nouvelle bi neex na si man, ndax bi ñu tourné vidéo ba ci 2 jours 3 jours lañ ma envoyé benn vidéo, ñu ne ma avocat am da ko seeti woon, bàyyi na grève de la faim bi. Ñaareel ba, may sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Vito, li taxoon ma bii passé ma jooy, ma ne bakkanu Ousmane Sonko, su ko suñu borom naree yóbbu, na ko suñu borom remplacer sama bos bi. Te mu doon lu dëggu ci man nag, ndax du ma waat ci salaatul fatiha ci lu dul dëgg.
Gis nga Ousmane Sonko, dañ ko xamul rek, mais ñi nga xam ne dañuy tëdd guddi duñu nelaw, ñi nga xam dañuy yor seen kurus di wérd, xam nañ kan mooy Ousmane Sonko. Kon su ma demee, xaw ma ko de, lekkuma dërëmam, gisuma ko ko xam, gisuma ko ko jege. Kenn joxuma ñu dërëm ci côté. Kenn te buñ ma joxoon jëluma. Soxlawuma dërëmu kenn. Mais dama la bëgg a xamal ne li tax ma wax loolu, dafa am fu leer fu ma ko teg, dafa am lu ma gis fu ma teg wax jooju. Looloo waral ma jël sama bakkan tayle ko bosom. May ñaan nag Ousmane Sonko, parti bi yaa ko moom. Ma lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla yëkkatiwaat la, delloowaat la ci sag njaboot. Gis nga grève de la faim bi, bu la ko dara jaral ci àddina, parce que da nga am yaay, am doom, am njaboot, sa njaboot dañ la soxla. Gis nga àddina, koo gis mu baax rek, am na ci ay loxo yu mu nekkoon. Kenn tëbul tëb rek am li nga bëgg wala nga dégg wiiw. Koo gis rek am na ci ay loxo yu mu nekkoon ba Yàlla xëy teggi loxo yooyu ci kawam. Ma lay ñaan ci sa liggéeyu ndey, ci sa barke baay, ci sa liggéeyu ndey, ci sa barke baay, grève de la faim bul ko defati, parce que baaxul ci yow. Baaxul ci yow, baaxul ci sa wér-gu-yaram, sa bakkan xaj na ci te jar dara jaru ko, alalu àdduna jaru ko, te xam naa ne wutoo ci alalu àdduna, nguur jaru ko, bëgg a jubbanti Sénégal jaru ko. Booy def na nga def ñi ko jar, mais loolu jaru ko. Gardel sa bakkan, sa njaboot dañ la soxla, sa waa kër dañ la soxla. Man loolu rek laa lay ñaan bi sabilillah, boo ko mënee def te Yàlla rek tax. Grève de la faim bul ci duggati, parce que gis nga grève de la faim dafa baaxul. Soo paree, li muy indi, li muy wàññi sa wàllu wér-gu-yaram moom moo ëpp li muy def ci sa wàllu wér-gu-yaram. Kon amul benn njëriñ. Dara jaru ko si àdduna.
Beneen mbir, dimanche bële passé, ñu jékki-jékki ñu gis benn post boo xamante ne Ousmane Sonko moo ko def ci Facebook am, ne 16h dina wax ak askan wi. 18h ñu gis kooku di Sadikh Top, bokk ci ñoom, ne fu mu toll nii Ousmane joxe na ndigal. Laataa ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy cinq candidats yi, bi ñu waxtaanee ñoom seen biir, ñoom kaati dem gisee ak Ousmane, Ousmane validé. Li mu validé mooy Bassirou Diomaye Faye. Nanu parrainé kooku le di Bassirou Diomaye Faye. Nouvelle boobu bi nga ko amee, ñuy wax waxi plan B ak plan C ak plan D, waaye nouvelle u Bassirou Diomaye Faye, ban gis-gis nga ci am?
Bassirou Diomaye Faye, mbégte laa si am, mbégte laa si am, ndax wax naa la, woo naa la, am lu ma la wax. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, nañ ko ñaanal mu gudd fan. Yàlla sàmm ko, sàmm ba kanam. Gis nga am na vidéo bu ñu mosoon tourné. Ma ne la Ousmane Sonko araw bu Yàlla araw la ba teg ko ba pare. Lan moo des? Dañuy laax suñu paree def soomi lekk. Nañu ñaanal Yàlla Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko wér ak gudd fan ak tal ak fekkee. Gis nga ñiy liggéey ci wàllum baatin, wala ñi nga xam ne bu ñu tëddee suñu borom am lu mu leen wan. Bassirou Diomaye Faye, nañ ñaan Yàlla rek mu gudd fan. Man nag du ma bëgg samay wax, man damay bëgg sax ku ma vaar. Est-ce que dégg nga li ma wax? Man damaa bëgg ñu di ma vaar. Comme ma wax loo xam ni ñu weddi ma, tegal ma vaar ne ma li. Gis nga, man bugguma wax loo xam ni pour ëllëgee mu am. Sëriñ dañ koy bàkkoo. Comme ne maa fi waxoon lii, maa waxoon kii Sonko day feebar, wala maa waxoon lii, wala maa waxoon lii kii da koy dal. Loolu dañ koy def ndam pour ñoom, buzz la ci ñoom. Mais loolu du buzz, loolu du buzz. Gis nga, man damaa bëgg su ma nee lii, Yàlla bu loolu am. Su ma ko gisee ba wax ko, damay julli ci Yàlla, di wér ak sama borom, di ñaan Yàlla, Yàlla bu loolu am. Man damay ñaan loolu su ma ko gisee laa wax de. Damay toog di ñaan Yàlla bu mu am, pour en cas su génnulee, su amulee, ma mën a kontaan. Mais pour nit vaar ma, mu am lu ma naqari, jamais. Est-ce que dégg nga fi ma waxee?
Dégg naa bu baax.
Dégg nga bu baax li tax ma Waaw kay, man loolu laa bëgg.
Dégg naa bu baax fi nga waxee.
Gis nga Sonko dafa tànn lu baax. Gis nga 111 yaakaar firoo la, turu Yàlla la. Gis nga kooku, bu nit nekkee ci jafe-jafe sax, dee ko ko wérdal, di ko ko ñaanal. Su nit nekkee ci jafe-jafe, dee ko defal 111 yaa kafiroo. Dafa baax ci nga xam ni dafa nekk ci ay tolof-tolof, dafa nekk ci ay jafe-jafe. Wëlgatiku dafa am lu bari lu muy wundu. Du lu lépp lañ koy la ñuy mën a wax nit ñi di xam. Dafa am ñoo xam dañuy toog rien que pour xam, pour jëriñu ci. Gis nga ay chiffres ak ay kii nu mu tuddati daal, comme daal gis nga limu Yàlla yi, limu turu Yàlla yi dafa am ay lim yoo xam ni dafa baax si nit, ci doomu aadama.
Turu Yàlla yi.
Dafay ubbi doomu aadama. Dafa am lu muy def ci doomu aadama. Li tax ñu tànn ko, nee naa la Sonko du nit, Est-ce que dégg nga ma? Wax naa ko fii, waxaat ko, waxaat ko, émission bu ne dama koy waxaat.
Du nit moom mbaa wax
Waaw, du nit rek. Waaw, du nit rek. Suñu ne du nit rek, wundu na lu bari. Suñu may suñu borom la. Te Sonko, Yàlla moo ko teg loxo. Te nañu bàyyi Yàlla mi ko teg loxo. Yàlla nee na su ma rëddee nga effacé. Ma rëddaan nga effacé. Su ma rëddaatee, boo naree effacé, yow laay effacé. Bàyyi sama rëdd mu jàll.
111 mooy numéro fiche Bassirou Diomaye Faye bi.
Waaw, moo tax ma ne la, nañu ñaanal Yàlla Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko wér ak gudd fan ak tal ak fekkee.
Waaye dina bokkam du bokk gi, nit ñi dañ ciy wax.
Yàlla baax na. Man sama yëpp Yàlla baax na. Yàlla baax na. Man Vito, du ma nelaw. Gis nga keroog bi ma génnee sarax yi ma génnee ba envoyé la ko. Sarax bi ñu ñëwoon nañ ko génneel Sonko. Waxuma cere bi de. Cere bi moom dafa am sama benn doom bu moo jox xaalis bari ne ma naa génneel Sonko cere. Ma génnee ko, filmer ko, wan ko, envoyé naa.
Yónnee nga ma ko.
Mais saraxu nàkk boobu, gis nga nàkk. Gis nga nàkk ceeb. Saraxu nàkk ceeb dafa bari lu muy def ci doomu aadama. Te ñu bari xamuñu ko. Ceeb bi nga jël ko, nga wal ko. Nga def ko ay dank dank bu ne am na saar boo ciy wax. Am na loo ciy wax. Soo paree nga teg ko. Nga sarax ko ay xale. Ñi ngi koy sarax ñëpp ay xale la ñuy doon nag. Dafa bari lu muy wund ci doomu aadama. Gis nga keroog ba ma ko saraxeel Sonko, ba ma ko saraxeel Sonko, guddi googu damaa fanaanee wérd ba bët set. Sonko nañ ko bàyyi rek. Tant que bàyyiwuñu Sonko, ñuy gën suppu jalañ rek. Tant que bàyyiwuñu Sonko, ñuy gën suppu jalañ rek. Nañu bàyyi doomu jàmbur ji. Mu ñibbi ci mbokkam, njabootam dañ ko soxla, yaayam dañ ko soxla, ay doomam dañ ko soxla. Nañu bàyyi ñu tëj ci kaso bi, Vito. Te Yàlla rek tax. Gis nga, dama ne Macky Sall dafa am noon. Kuy noonam? Mooy ki koy jàppaloo ay doomu aadama di leen yóbbu ci kaso yi. Xaw ma kan la nag, mais kooku mooy première noonu Macky Sall. Ki nga xam da ngay jàpp doomu jàmbur ci booru goudron yi, ku yor otoom gaare, jéggeegul goudron, yor alalam di naan, nga ne ko ciix jàpp, dugal sa oto yóbbu. Ku ñor nga jàpp, ku ñoru nga jàpp, ku ñor nga defeere, ku ñoru nga defeere. Kooku mooy noonu Macky Sall. Waxoon naa leen ko fii. Gis nga Macky Sall dafa liggéey ndey nag. Waajuram dafa liggéey. Nee ma lan moo tax ma wax Macky Sall, Yàlla da koo teral, da koo teral 20 at.
loolu? Lan moo tax nga wax loolu?
Mu def 8 ans ci nguuru Ablaye Wade. Yàlla jox ko nguuru Sénégal, mu def ci 12 ans. Kon Macky Sall, waajuram bu jigéen liggéey na. Ñaareel ba, gis nga dañ naan buur aayul, mais dak yaa aay. Gis nga ñi ko wër, waxoon naa ko keroog suñu émission bi passé. Gis nga ñi wër Macky Sall, ñoo yàqal Macky Sall. Gis nga ñi ko wër dañoo nekkoon ci nguuru Senghor, ba nguuru Senghor jeex, ñu teeree ci Ablaye Wade, ci Abdou Diouf. Ñu jóg ci Abdou Diouf ba mu jeex, ñu teer ci Ablaye Wade. Ablaye Wade jeex, ñu ñëw xëcc ñëw ci Macky Sall. Gis nga ñooñu wër Macky Sall, ñooñu wër Macky Sall noonu, ñooñu ñooy ñi koy dugal ci pax mi. Te su ma doon moom, dinaa toog man kenn kese, ma toog xalaat bu baax a baax li may defaat. Mu bàyyi tëj bi. Tëj bi moom bu ko bàyyi woon léegi léegi nga gis ñu bu dee 100 Sénégal, 50 yëpp delluwaat ci Macky Sall. Su bàyyi woon tëj bi rek, génnee ñi ci kaso bi ñëpp, mu génnee leen. Kaso lan la? Kaso pour lan la? Yow di nga rey nit sax, balaa ñu lay dugal kaso dañ Europe tey boo rayoon nit, balaa ñu lay dugal kaso daf lay daf dañuy leer ne yow mi yaa rey. Daf leen di leer naa buñ ko laam-laamee duñ la dugal kaso. Wala dañ lay garde à vue. Kon dugal kaso bi ban sens la am? Koo wax nga di xëcc dugal ay borom kër, ay kilifa, seen njaboot yaakaar si ñoom, nga di leen dugal kaso, di leen weral man ay bëy. Pour lan? Ban sens la am? Amul sens. Amul sens vraiment. Ki la gën a bañ nag mooy ki lay jàppaloo doomu aadama yi di leen dugal kaso. Kooku moo gën a bañ Macky Sall. Kooku mooy premier sa ennemi, ki lay dugaloo doomu jàmbur ci biir kaso bi. Gis nga keroog bi ma demee central, damaa jooy, sama xol dafa tooy ba nga xam ni ma fekk fa nag ñu baax, homme de tenue yu baax. Dama def jox lekk ba pare, ma di ko ñaan pour ma dugg sax xool xale yi, nuyu leen, kii ñaanal leen. Mu ne ma de mère doo mun dugg. Ma ne ko dimbale ma rek ma dugg ma xool sama doom. Mu ne ma danga fi am mbokk? Ma ne ko dee amatuma mbokk de. Mu ne ma mère de li ngay def def nga ba pare.
Demal sa yoon.
Gis nga keroog bi ma ñëwee, bi may ñëw, ñu ngi waxtaan, coow li mu ngi bari ci biir, ñuy waxtaan. Gis nga bi ma leen joxee lekk bi, déggatoo kenn ko wax. Am ñoo xam ni ci ay village lañ jóge ñëw fii, di mooy genre marché ambulant yi. Ñoo xam ci dëkk yi lañ jóge, amuñu fi mbokk, ñu ñëw téye leen. Kan moo leen di ligganti? Parce que gis nga nañu dawal yërmaande te xam ne ñoom ay waajur lañu, ay papa lañu, ay yaay lañu. Gis nga ku lay jàppaloo nit, kooku mooy sa noon. Képp ku lay jàppaloo doomu aadama yi mooy sa noon. Ngir Yàlla nañu bàyyi wàññi jàpp bi. Jàpp bi dafa ëpp.
Mais loolu pour wax si. Xam naa après ci Bassirou Diomaye sax dinañ ci dellusiwaat, ndax bëgg naa ñu wax Sonko ak ay àndandoowam. Waaye président Macky Sall moom dañu ko gis temps yi mu dem Kaffrine ak Kaolack di def peut-être tournée économique.
Mais ñu gis benn président Macky Sall boo xamante ne yàggul wala yombul ñu koy gisee noonu. Di wax, di dal ci kaw peut-être ñi nga xamante ne ñooy ay àndandooram. Di wax mel ni ku mer, ba ñu bëri nee nañu président dafa mer. Journaliste yu bëri nee nañ président dafa mer. Mais attitude du président actuellement, ban jàngat nga ci am, taxawaayu président, kàddu président, président muy wax jàkkaarloo Ahmed Khalifa Niass, naan ko ñun bu ñu amul Kaolack dara garaawul. Président muy wax di jàkkaarloo Abdou Karim Fofana, naan ko yow da ngay wax ba pare te kenn du xam li nga wax. Genre yooyu noonu, lan moo tax président di réagir noonu fi mu toll nii?
Mooy li ma la wax rek, nañu bàyyi Sonko. Bu ñu bàyyi woon Sonko, kenn du réagir noonu. Nañu bàyyi Sonko. Vito, tontu bi dafa gàtt, nañu bàyyi Sonko. Gis nga moom, ñi ko wër. Ñi ko wër ñoo ko liggéeyalul.
Nee na kenn du taal réew mi.
Déggoo ma ne la.
Réew mi kenn du ko
Kenn taalu réew mi. Kenn taalu réew mi. Nee naa xale yi bu kenn génn. Bu kenn génn, ñëpp toog seen kër. Te ku ne yor sa kurus, julli nga ñaan, ñaanal Sonko. Même boo déggee Sonko dafa ko war a génn yóbbu ko fenn di ko àtte sax, bu kenn génn ci mbedd topp Sonko. Sonko lu mu desee Yàlla ak ñun doomu aadama yi. Gis nga mer boobu. Xaw ma mer la, xaw ma lu ma ko mën a tuddee. Mais gis nga Sonko, nañ ko bàyyi. Dafa am lu ne ci Sonko. Gis nga Sonko, dafa am lu nekk ci Sonko. Te ñu bari xamuñu ko. Ay borom baatin ñoo koy xam. Mais Sonko li ne ci moom, moom xam na li nekk ci moom. La tax Yàlla téye ko boobu ba léegi. Ah, na góorgóorlu rek te bu mu grève de la faim wati, bu mu ko defat, loolu lay ñaan. Gis nga ku mer, say mbokk ñoo la merloo. Parce que da nga leen jox ñu liggéey te liggéey ñu. Lekkal la sa alal. Macky Sall, li tax nit ñi gën ko mere, dinaa la ko wax lan la. Gis nga liggéeykat la. Liggéeykat la. Gis nga loo bañ bañ ñombor, nangul ko mën na daw. Liggéeykat la. Xam nga, gis nga tey soo joxee nit ne ko defal ma nangam, alal jooju yëpp ñu tëdd ci. Xale yi léegi, xale yi suñuy mer, du ñu mere ñu tibb ci alal ji de. Dañuy mere yow mi jiitu.
Yow mi leen ko sant.
Yow mi leen ko sant. Loolu la, loolu moo dal Macky Sall. Macky Sall looloo tax Sénégalais yi mere ko. Mais Macky Sall bu fekkoon du woon lu muy tëj kaso, bu fekkoon ñi ko wër dañ koy liggéeyal, Macky Sall ñëpp a koy bëgg. Ñëpp a koy bëgg. Ku ne yenn nga ci ambassade yi woteel ko ba ngoon jot nga ñibbi sa kër. Du jeex du xaaj. Te ba pare kenn bañu ko. Doxalinam moom la nit ñi bëggul. Mais Macky Sall bañuñu ko. Doxalinam la nit ñi bëggul.
Avenir am moom Macky Sall.
Ah, avenir am di wax dëgg Yàlla moom, Vito moom mënuma ci sori. Avenir am mënuma ci sori.
Mënoo ci sori mooy?
Waaw, na bàyyi Sonko rek. Bu bàyyi Sonko, su bàyyi Sonko ba Sonko ñibbi këram, man dinaa toog fi wax la avenir am. Dinaa toog fi waxaat la yeneen. Gis nga Macky Sall, nee naa la dañ koy mere, mais nañu bàyyi di ko mere te nañu bàyyi di ko saaga ak wax lu ñaaw. Gis nga Vito, dafa am benn histoire bu ma dund, histoire bu yéeme. Li tax ma ne la Macky Sall dañ ko xaatim ci baatin ak ci zaahir. Lu ma xam la, dañ ko xaatim ci baatin ak ci zaahir. Waxuma ko nag pour lu neex Macky Sall, dama koy wax sama aqulaay taala. Ñu ngi nii di noddu gee. Sama aqulaay taala laay wax. Dama mës a jógee Mauritanie, ma ñëw ba ci frontière bi. Man xam nga ndeysaan, nit ku nekk ak sa xol rek. Man dama nekk nit koo xam ne fu ma fekk doomu aadama dama lay dimbali. Man du ma seetaan doomu aadama, Vito, noonu la ma suñu borom bindee. Ma jéggi bi may, avant may jéggi, dafa am benn waa ju ma dajeel. Waa ji dafa ñëwoon Mauritanie dëcc. Bi ñuy jéggi, ñu jéggee ma ak moom. Déedéet, bi ñu oto bi indee Mauritanie ba ci frontière bi, dañoo war a jëlaat taxi pour dem si buntu dex gi pour mën a jéggi. Léegi ma jël taxi bi, mu daal di ñëw ne dafay dugg ci taxi bi, mais dafa am, yor na paas mais yoru weccet. Ma ne ko yéega rek ma yóbbaale la. Mu daal di yéeg, ñu jéggi man ak moom. Bi ñu jéggee, moom moo ma jiitu parce que dafa am bagage yu ma yoroon. Dafa bari. Moom moo ma jiitu parce que benn saak la yor. Ma dem garage fekk fi waa ji. Garage fi ñuy jëlee oto pour dem Dakar. Ma fekk fa waa ji. Ma fa fekkee waa ji, ñu bokk même oto ma ak moom. Ñu nuyonte ma ak moom, nuyonte, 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 nuyonte. Mu daal di may laaj fan nga dëkk si Dakar. Ma ne ko Guédiawaye laa dëkk si Dakar. Avant bi ñu demee ba Ortal fi douanier di taxaw, ñuy jógee yoon bi xam nañ ko, douanier yi jàpp ma. Bi ma douanier yi jàppee, moom mu wàcc di def intervention, di ñaan ak yooyu. Ba ñu waxtaan noonu ba ñu bàyyi ma. Ma daal di yéegaat ci oto bi, ñu dem. Ci lañ commencé nag maa ngi moom di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba yegg si Dakar. Mu laaj ma sama numéro téléphone, ma jël numéro, ne ma yow de soxna su baax nga, ñu jàmm sante. Ma jël numéro, mu jël sama numéro. Ma toog fi benn jour rek, waa ji ñëw si kër gi, fekk ma tegtal ko ne ko Gunaas laa dëkk. Mu laajte ba ñëw ba fii ak otoom. Léegi bi ma àndeek, bi mu ñëwee, ma daal ne ma dama bëgg benn jour ma ñëw pour ma wan la sama jabar, sama ñaari jabar, man naa ñaari jabar. Nga nuyoo parce que danga ma defal lu baax ndax ñu ngi nekk si oto bi.
Ñu daal di ànd dem këram, mu nekk këram côté yi la nekk Dakar. Bi ñu àndee, mu daal di ñëw présenté ma aaw bi. Aaw bi moo nekk ci kaw, ñaareel bi nekk ci suuf. Mu présenté ma aaw bi, présenté ma ñaareel bi. Léegi ñu pare, mu ne ma dafa am benn xaritam boo xam ni ku Yàlla may la, ku xale la, mais ku am xam-xam la. Léegi mu daan ne ma dama bëggoon ñu ànd foofu, moom man nuyoo laa moom, mu am lu mu la may, parce que gannaaw da ngay dem di ñëw ak yooyu. Pour ci wàllum yoon, xam nga wàllum yoon beeg yow. Ma ne ko amul problème, ñu daal di fay ànd. Gis nga bi ñuy àndee Dakar la, xaw ma fan la ci Dakar nag. Dama yéeg ascenseur. Koo xam ni ku jege Macky Sall moo ko luyeel foofu. Dafa am benn làkk boo xam ne man dama ko dégg. Gis nga kooku, bi ma ñëwee juste fekk ko muy am ku muy waxal, ku jege ci nguur gi. Man dama yéemu si Yàlla. Gis nga keroog bi ma ñibbisee, bi ma wàccee di ñibbisi sama kër. Waa ji jëlal ma taxi. Gis nga taxi bi ma dugg, barki salaatul faatiha, Vito dafa accident, taxi bi dawul fee goudron bi, accidenté, radiateur bi taxaw, dara yëpp yàqu. Muy borom baatin bu mag, sa morom la, xale bu tuuti la. Mais borom baatin la, ñu ngi ko luweel appartement boo xam ci kaw. Te ki mu doon waxanteel, benn làkk lañ doon wax pour ñoom de, man dégguma làkk bi. Mais ki mu doon waxanteel xam naa ko, dégg naa làkk bi. Dañ koo yeewa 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 yeew. Moo tax ku mere Macky Sall da nga koy tooñ, ku ko mere da nga koy tooñ. Moo tax ma ne la lu ma xam la ci baatin, lu ma xam la ci zaahir. Nii la demee, nañ ko bàyyi. Te moom tam mu dawal yërmande, bàyyi ñi mu tëj ñi. Na bàyyi ñi mu tëj ñi.
Vous êtes sur 313 Digital. Si vous venez de nous rejoindre, Yaay Adama Sakho lañ nekk di dalal. Mu doon nag ku Yàlla may ci wàllum seet ak wàllum garab goo xamante ne bu la ko joxee tey sax bëgg naa ñu waxtaanee boobu. Bu la ko joxee, nee na ma liggéey dootu la jàpp. Numéro mi yaa ngi noonu affiché ci écran bi. Bu ngeen ko buggee jot, ngeen woote foofule. Moom mii di Yaay Adama Sakho, ngeen jokkoo ak moom. Yàlla def lépp loo xamante ne soxla bu war a faju la, bu leen Yàlla boolelee mën na ci def sutura. Yaay Adama, avenir Ousmane Sonko boobu it bëgg naa ñu wax ci.
Avenir Ousmane Sonko, man xamoon naa ne Ousmane Sonko dañ koy éliminer. Mais am na ko war a dem, man xam naa loolu. Ak nodd bi ñuy nodd, Yàlla rek laa koy seddal, barke salaatul faatiha. Man am na lu ma la wax. Am na keneen koo xam ne tey moo waroon nekk parce que place Bassirou Diomaye Faye. Kooku su dëggaloon boppam, opposant la, su dëggaloon boppam, def bañ a def jeu de cache-cache, moom mooy koo xam ne Sonko da koy jël fal ko. Man maa la wax lii. Est-ce que dégg nga ma bu baax?
Dégg naa la.
Nii la demee.
Waaye kooku kan la war a doon moom?
Kooku du ma la ko wax, yow xam nga ko, man xam naa ko. Bàyyi noonu ci biir rek, parce que dama dal ci moom de trop. Bàyyi noonu, waaw, nañu bàyyi noonu ci biir rek. Waaw, gis nga kooku su dëggaloon boppam, bu dëggaloon boppam, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Gis nga Ousmane Sonko, ñu bari ñu ngi yàqal seen bopp, te moom moo leen di ommat. Mi ngi mel ni gumba gu yor bant nga di ko ommat. Ñu bari Ousmane Sonko naroon na leen ommat, mais seen trahir ak seen bon ak bëgguñu mu dem, moom moo leen indil gàllankoor gi. May ñaan nag Ousmane Sonko, képp ku bokkul Pastef, bu mu nekk ay plan B ak plan C. Képp ku bokkul Pastef laa wax.
Waaye Pastef dañ koo tas.
Waaw, xam nga noonu lañ ko mën a tuddee rek. Amul beneen tur. Tur boobu lañ ko mën a tuddee rek. Mais képp koo xam daal bokkul Pastef, buñ ko def plan B wala plan leneen. Waaw.
Wala plan Z.
Waaw, man maa la wax lii. Waaw.
Ousmane Sonko ak ñi ko wër nag moom?
Ñi ko wër, man ñi ko wër li ma bëgg si ñoom, ñi ko wër li ma bëgg si ñoom, Vito, mooy su Ousmane Sonko nee waaw, nañu ne waaw. Su nee déet, nañu déet, ñu nekk benn say. Pas ku nekk di wut sa intérêt bopp.
Parce que fu mu toll nii am na sax peut-être ñenn ñoo xamante ne dañ naan lii ñu nekk di def nii ci ginnaaw Ousmane Sonko lañ ko nekk di def.
Waaw.
Ousmane Sonko yëgul tinul.
Waaw, moo tax ma ne la ñoom seen bopp, ñi nga xam ne nag Sonko moo tax ñu jóg, te Sonko rek la ñu bëgg te Yàlla tax na Sonko bu leen nee xonq na nañ ne coy, bu nee weex na nañ ne tàll. Loolu rek laa leen di ñaan, te ñu nekk benn say, bañ kenn dox seen diggante, bañ kenn boole leen, bañ kenn jaxase leen. Suñ ko defee rek dañuy dem. Mais su fekkee dañuy dem dégg waxu kii, dégg waxu kële, ñoom ñëpp kenn du ci dem. Waaw, bu fekkee ñoom dañuy def clan, comme ku ci nekk di bëgg njëkk a jiitu sa morom. Gis nga Yàlla moo bind doomu aadama, ñii jiitu ñi topp. Mi ngi mel ni benn bunt, 10 nit bëgg ci génnandoo. Il faut que dina am ñu njëkk a génn, am ñu ci topp. Noonu la demee. Nañu topp ci ginnaaw Sonko, su nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet. Suñ ko defee rek dañuy am ndam. Te Yàlla dina leen jàppale. Tey nit ñi bàyyiwuñ leen. Waaw.
Nit ñi bàyyiwuñ leen.
Waaye ñoom tamit bàyyiwuñ nit ñi de.
Ñooñal la.
Ma ne ñi ànd ak Sonko, nga ne nit ñi bàyyiwuñ leen.
Waaw, nit ñi bàyyiwuñ.
Ma ne ñoom it bàyyiwuñ nit ñi de.
Waaw, kon noonu la àdduna, noonu la Yàlla moo tëral noonu mbiram, ma ne ko Yàlla tëral noonu ay mbiram.
Pape Alé Niang moom, lan nga ñu mën a wax si ay mbiram? Gis nañu tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk mouvement wu doomu daara yi, ay Cheikh Bara Ndiaye, ay dofu maam Khalifa Niass, mooy Cheikh Tidiane Niass, ay Mara Niass. Ñoom def nañu seen sortie démb ne 30 millions yi nga xamante ne moom la ñu waa ji gars yi war a joxe caution, ñoom pare nañu pour joxe ko. Te dañ ciy ñaan ndigal pour ñu joxe ko. Te si Cheikh Bara moom sa xarit la, xam naa gars yi dañ naan da nga ko contre.
Man contre ma Cheikh Bara Ndiaye, man damaa bëgg Cheikh Bara.
Waaw, mais Pape Alé Niang.
Pape Alé Niang mooy man li may wax si moom saa su ne rek. Na def attention bu baax. Na def attention bu baax a baax. Waaw, dama ko bëgg nag. Dama ko bëgg, dafa dëggu. Gis nga, dëggu dafa baax. Dëggoo ko jëlee 2S. Ci sama yaakaar. Ci sama yaakaar. Dëggu moo ko jëlee 2S. Gis nga, boo dëggoo, da ngay bari noonu. Te ñi lay noonoo ñëpp dañuy ay naafiq la ñuy doon. Soo dëggoo da ngay bari noonu, te ñi lay noonoo ñëpp ay naafiq la ñuy doon. Dëggoom moo tax ma bëgg ko. Te ku am yoon buy dem la, na gën a góorgóorlu rek te mu def attention bu baax. Yàlla na ko suñu borom taxawu, jàppale ko.
Parce que gis nañ ku mel ni moom ak Guy Marius, Guy Marius tamit nekk en danger.
Waaw, dañuy dénkaan rek parce que Waaw, parce que àddina dafa tëradi.
Pape Alé it waxoon na fi wax.
Parce que su fekkee da ngaa nekk si quartier boo xam dafa wéet, nga gis ci ñoo xam ne mosoo leen gis ci quartier bi, xamoo leen ci quartier bi, te nga nekk nit koo xam da ngaa siiw, ah, da koy bàyyi xel ku du sa bopp, danga naan ñii man maa tax ñu ñëw fi. Noonu rek la mel. May ñaan nag ñi nga xam ni bu fekkee li mu wax moo am, nañu bàyyi doomu jàmbur. Gis nga, bakkan bi Yàlla tabax ak garab ga nar a doon pénc, lawbe du ko gis ba di ko yett. Gis nga, Yàlla lu mu sàkk ne kii dama bëgg mu toog fii wala dama bëgg mu mel nii. Doomu aadama loo jéem jéem jéem, suñu borom day naax saayal. Loo jéem jéem doo dem. Nañ ko bàyyi te doomu aadama la, sénégalais, fii la dëkk, ci dëkk bi fii la juddoo, fii la màggee, fii la yor. Nañu bàyyi doomu jàmbur te ñu bàyyi ñi ñuy topp. Ñu topp amul benn njëriñ. Soo ko toppee jël bakkanam wala nga am loo ko def, ëllëgee si bi da nga koy laloo. Te li gën a bon nag, képp ku boom bakkan te muy sa sago, nga def kook sa sago, balaa ngaa dee di nga sukuraat sukuraat boo xam doo ko bokk ak kenn, yow dong sa biir lal ba pare di nga wéetoog sa borom. Te di nga wéet li nga def, di nga xam ne li nga def nii Yàlla moom lii la lay fayee tey. Di nga sukuraat sukuraat bu yàgg te doo dee, doo dund, da ngay nekk ci diggante dee ak dund.
Waaw. Vous êtes sur 313 digital, Yaay Adama Sakho, numéro yi ngeen koy wootee mu ngi.
Gis nga Vito, gis nga Modou Modou yi dañu sonn, dañoo sonn Vito, dañoo sonn ba fu sonn di yem. Dafay am ñoo des fois da ngay jot ñoo xam ni dañ lay wax seen situation, yow da ngay mujj ne est-ce que lii am na Europe, li ñuy dund ñoom, da nga naan est-ce que lii am na, est-ce que lii dëggantaan am na, te bu doon Sénégal duñ leen ko def. Gis nga, dafa am ñoo xam ni dañuy takk soxna, suñu takkee soxna te gis nga wor, wor mooy loo xam ni doo ko def mukk te avant ngay dee gisoo ko. Wor moo mel noonu, il faut que mu fayee ko ci sa njaboot wala mu fayee ko ci yow. Gis nga, dafa am ñoo xam ne dañuy nekk fii Sénégal, tës tësi ba dem Europe, Yàlla ubbi leen, ñu ne xaaral xal, duñu xalaat kenn de, duñu xalaat seen yaay, duñu xalaat seen rakk, duñu xalaat seen mag, ku ñuy xalaat seen soxna. Ñu jël seen soxla, ligganti visa, ligganti passeport, lu ne nga ligganti ba Yàlla def mu ñëw sawet. Bu ñëwee première weer yi, première at yi, 2 at, 3 at, 4 at, mi ngi daw di la tarbiw comme ni muy sëy ak yow Sénégal. Mais suñu demee ba si yàgg, ba ñu dund ba mu yàgg, ndaw si day am beneen position, day taxawee beneen position. Lu ma dund la nag, lu ma dund la, lu ma xam la. Day taxawee beneen position boo xam ni jëkkër ji xameewul woon position bii. Léegi da ngay bëgg a def sa jëkkër noonu, da ngay tàppaas sa jëkkër. Su yóbbu yoon jotee nga yóbbu ko yoon, te doo xalaat sa njaboot. Su ñaan baat jotee nga ñaan ko baat, dem wuti leneen. Léegi nga yaakaar ni sa doom yooyu nga am ak ñoom dañuy réussir, duñu réussir, dañuy échec. Parce que gis nga, góor da nga koy tarbiwu. Gis nga, góor xale la. Soo xalaatee dafa bàyyi ay mbokkam yépp indi la yow. Yow mi nga xam ne yow ku jigéen ki, sa yaay nekk fi Sénégal di la sol meneen xel, parce que dafa am yaay yoo xam dañoo mel ni man, dañuy yor seen doom, góor takk leen, ñu dem fekk ji ko. Léegi sa doom commencé liggéey di am tuuti rek, daf lay njëkk xelal pour nga bàyyi sa jëkkër, pour nga xooli leneen. Léegi leneen loolu ngay xool nag, bàyyi sa jëkkër, sa njaboot tas, kooku sa doom dañuy échec, kenn du ci réussir, kenn du ci réussir. Gis nga, dama am benn waajoo xam ni daf ma nettal histoire am keroog, dama doon jooy.
Billaay, keroog dama doon jooy ni ko jabaram def. Gis nga, jigéen ñi, dee leen xool seeni njaboot, dee leen sëy ngir seen njaboot, parce que gis nga, njaboot dafa bokk ci sëy. Gis nga, boo xasee ba sëy ba am benn doom, am ñaari doom, yow moomatoo sa bopp, sa njaboot moo la fa dëcc. Ak ku góor ki lu mu mën a def, bul ko xool, xoolal sa njaboot, ndax ëllëg seen réussite ngay xool. Lii dafa bari ñu koy dund Europe, te dafa ñaaw, dafa rafetul. Nañuy xool ki la fa indi, coono bi mu daj ba indi la fa. Te ki la fa indi bëgg na nga am, bëgg na nga tekki, ndax su nekkoon sa noon du la fa indi. Gis nga, dafa am benn jigéen bu ma musa woo, mu daane ma: "Yaa Adama, seetal ma." Vidéo déglu ma de, ma di ko seetal. Gis nga, ndaw si ma koy seetal, dafa am benn mot bu ma ko wax, nangootuma déglu. Dafa mel dañ ko tuur ay yamb. Dama ko ne: "Soxna si," mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Sa jëkkër ku baax la de, boo jàppee sa jëkkër da ngay dem." Mu daal ne ma: "Déedéet yaay Adama, kii kay ñu ne dañ may daf may liggéey, kii kay pare naa si moom." Mu jël affaire liggéey def ko ci boppam, ne jëkkër ji dañ ko ne daf koy liggéey. Ma ne ko: "Soxna si," mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Gis nga sama pettaaw yi ak sama kurus gii laay seete, lu ma la ci wax du deñ." Ma ne ko: "Sa jëkkër liggéeyu la, liggéeyu na. Gis nga fi ñu toll nii, yàq nañ sa xel ba ñu ne daf lay liggéey. Gis nga, boo sa jëkkër ji rëccee, di nga ko réccu tey, di nga ko réccu suba." Mu daane ma: "Yaa Adama, déedéet, man mënuma d'accord loolu, kii daf may liggéey, kii dama koy bàyyi dem sama yoon." Kon kooku, xam nga, décision am loolu la jël. Mais su fekkee sëriñ daf la woo, am lu mu la wax sa jëkkër, gis nga, sëriñ si dañuy jaxase ay sëy, dañuy tas njaboot, dañuy tas sëy, seetkat yi yu góor yi ak yu jigéen yi. Gis nga ñaar ñuy sëy ñu nekk Europe, kenn ki woo ne la seetal ma, seetal ko, nga jaarale ko si yoon, mais pas nga koy arnaquer pour tiital ko mu fayaat la leneen, wala pour tiital ko nga bëggaat ci moom leneen, daan ko jógal sa bopp, ba jógal sa bopp, sa jëkkër dina la def ni da pour lekk ci moom. Loo arnaque boobu la ñuy def ci jigéen ñi, dañ ko def ci jigéen ñi, di ko def ci góor ñi. Nañu moytu seetkat yi, yéen ñi nekk waa Europe, di moytu seetkat yi bu baax a baax, parce que ñu bari dañ leen di teg di leen arnaque ci seet. Gis nga, seet, boo bëggee lekk nit ki, lekk ko, lekkaat ko, mën nga ko lekk ci seet. Man Vito, su ma la seetalee benn yoon, pare naa ci yow, xamatuma la. Soo ma wooyee téléphone nag, fasanteeg man kóllëre, dinaa fasanteeg yow kóllëre. Mais pour seet la di bëggaat ci yow leneen, wala toog ba mu yàgg ne la: "Ah, géntal naa la li," xam ni kii client bu tàll la. Gis nga, ñu ba dañuy am Europe ñoo xam ne client yu tàlli lañu nag. Mooy ki ma jox cere ji barki démb, ki ma jox njëgu cere ji dafa tàlli. Mu di ma nettali benn cas boo xam ne benn sëriñ da ko doon def. Nee na sëriñ daal, minute bu ne mu arnaqué ko, minute bu nekk mu ne ko: "Dama la géntal li, da nga war a def nii, da nga war a def nii." Gis nga sëriñ bu xamee da ngaa tàlli, yéen ñi ne Europe laay waxal, gis nga sëriñ bu xamee da ngaa tàlli, da ngaa nangoo joxe, dana la jox ba jox la loo xam ne lu mu la wax ne loolu nga koy yónnee, lu mu bëgg si yow loolu lay am si yow. Dee leen dëgëral seen loxo tuuti. Ku leen laaj dara nga ne ko ooma ku leen. Gis nga Vito, sarax su la ko nit génneeloo, génneel ko ko te Yàlla tax. Soo ko génnee, vidéo ko, wan ko ko. Gis nga, ñu bari dañ lay woo, seetal leen, ñu yónnee la xaalis ne la: "Yaay Adama wala yaay diw, seet jënd ma saraxal ma lii." Ñu woo la wala téléphone, génneel naa la sarax bi. Ana firnde? Ana firnde? Lan nga ko génneel? Lekk sa xaalis. Fekk moom sarax boobu, amaana bu ko génnee woon, la muy wut mu dëgër ko, Yàlla yombalal ko. Sarax boobu, bu ko génnee woon, la muy wut mu dëgër ko, Yàlla da ko koy yombal, parce que sarax la, daf ko war a génne ala kulli aal. Mais dañ la naan génn, indi ma génne la sarax nanga, nga jël sa 200 000 yónnee wala sa 100 000 yónnee leen, doo gis sax bekk sukkar. Man Vito, barki sax maa ngi nii di wax, ñëpp di ma dégg, man du ma nëbbatu, du ma làqatu. Man képp ku ma génne sarax, nga yónnee ma sa xaalis, ma jël sama temps, jàpp sama jour, saraxel la ko. Su ma paree vidéo ko, su ma koy vidéo dama ciy tudd sa tur ba nga xam ne sarax si yaa ko moom. Du sarax boo xam saraxu jàmbur ma vidéo naa sarax saa ngi nii. Sa tur laay tudd ci kii bi, film bi, wan la ko ne la mi ngi nii, sa sarax a ngi nii. Su ma paree, pare naa ak yow. Nit da nga koy gis nga, nit wóolu, wóolute dafa fort. Nit bu la wóoloo, sàmmal ko ni mu la wóoloo, defal ko ko ni mu ko bëggee. Su lay may nag, après mu may la. Mais di triyaane nit, indi ma génnee sarax bi, indi ma génnee sa xar mi, te fekk yëpp ay fen la, dara nekku si dëgg. May jéggalu, dara nekku si dëgg. Nañu bàyyi ñi ñuy nax ñi, te waa Europe dañu sonn. Vito, da ngay dañu turu Europe moo fi nekk, mais am na ñoo xam ne Vito dañoo sonn Europe. Billahi wallahi, am na ñoo xam ne dañoo sonn sonn goo xam ne mënuma la ko wax sax. Waaw, dañoo sonn. Nañ leen jàppale, ñun nga xam ne ñun ñooy seen i mbokk. Ñu rawee ci xol Europe, foofu lañ ñu rawee. Lan moo tax suñu xale yi bu ñu demee Europe daane ñun ñoo ngi àjjana? Ñun ci xol lañ ñu rawee. Gis nga Vito, nit soo koy jàpp, même fekk dafa rey nit mu ëmb, am na di nga xaar ba mu wasin. Ci tubaab, ci Europe, buñ la jàppee tey nga am délit boo def, nga nekk en état, dañ lay bàyyi ba nga wasin, parce que dañuy bañ jaxase la nga wasin te sa wasin jotul. Kon Vito, Thioro Mandela, liñ ko def ñaaw na. Ñaaw na, rafetlu ma ko en tant que yaay, parce que ëmb rek doy na métit. Waxantuma laa nga ëmb, ñu di la jang-jange, di la yóbbu prison ci jigéen. Ñaawlu naa ko.
Nañuy dawal yërmande. Soo gisee tey dëkk Europe yi raw ñu, seen yërmande moo ëpp ci doomu aadama, parce que Yàlla moo njëkk a bëgg ku yërëm nit, ku am cofeel ci doomu aadama. Ñun nag, ñun loolu yëpp dafa jeex si ñun. Ñun amuñu cofeel, amuñu yërmande, yërëmuñu nit, suñu yoon ci doomu aadama. Liñ ko def nag, metti du naa ko ba si kanamu Yàlla. Keroog ba mu ko seetaanee, sama xol jeex na, parce que dama di yaay, xam li ëmb mel, xam li doom mel. Liñ ko def ñaaw na trop, rafetlu ma ko nag. Mais nag Yàlla baax na ba Yàlla teggil ko.
Yàlla teggil ko, teggil ko natt bi. Mu ne da doon xalaat, am na lu mu wax.
Waaw.
Mu ne da doon li ko gënoon a métti mooy doom ji nekk ci biir bi dugg na kaso.
Waaw, ah, yaay bu ne loolu ngay xalaat.
Mu ne doom ji moom, doom jaa ngi ci biir di xalaat ne doom ji bu màggee.
Ëllëg bu màggee dégg sa yaay dafa demoon kaso.
dinañ ne ko Dafa demoon kaso.
Mais loolu du gàcce. Loolu du gàcce. Xam nga lan mooy gàcce? Sa yaay dafa rey nit, ñu dugal ko kaso, wala sa yaay dafa sàccoon, mu ëmb, ñu dugal la ci kaso. Mais li dugalal yaayam ci kaso, kooku du gàcce. Fi ñu toll nii, kaso moom, ku fa dem rek du gàcce moo la fa yóbbu. Moment bi ñu nekk fii ba 2024, képp ku dugg kaso moom, xamal ni yow star nga. Waaw, képp ku dugg kaso rek, jàppal sa bopp ne yow star nga. Du question bandi nga wala leneen. Waaw, ak kaso am na ñu mu gën a ñu ko gën a moom que ñi ñu fay dugal nii.
Wallaay.
Waaw, nañu génnee ñi nga xam ni ay ñoom Cheikh Oumar Diagne, ñeneen ak ñeneen, ak kii nit dox barki démb ñu arrêté waat ko, te yoo xam ne amul benn sens. Nañu bàyyi tëj bi. Billaahi wallaahi, man daal, est-ce que duma dem jonkan buntu pale rek di xaar Macky Sall génn?
Nga dogaale ko.
Ah, man de doy na waar. Bi toon nañu dawal yërmande tuuti.
Waaw, ay ca ñu jàll nag. Tey bëgg naa vraiment nga waxal ñu ci garab, ne nga wàllu garab bi nga xamante ne boo ko jëfandikoo, liggéey du la jàpp. Te vraiment loolu nit ñi soxla nañ ko, muy musluwaay bu am solo.
Vito, gis nga doomu aadama, liñ ñaan tool da nga koy ñag. Mais doomu aadama da ngay ñag sa bopp. Gis nga soo ñagee sa bopp, kenn du la mënal dara ëllëg. Doo jékki-jékki ñu sànni la kort. Doo jékki-jékki ñu tibb sa tànk, sa tànk di neewi. Doo jékki-jékki ñu def la loo xam ni ëllëg da lay gàllankoor. Dama mës a tourné benn vidéo, yàgg na. Vidéo yi, sama deuxième vidéo yi ma tourné woon. Mu am benn xale bu góor bu mu mës a woo, ne ma: "Yaay Adama." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Yaay Adama, damaa bëgg nga defal ma loo xam ni sama patron bi ban lay jox ma yor entreprise bi." Bourse la daal, fi ñuy jaay oto. Waaw, fu ñuy jaay oto.
Parking.
Yooyu parking la, waaw. Mu daan ne ma: "Yaay Adama, soo ma dimbalee ba ma téye gémmiñam, dama lay may oto." Waa léegi ñu yor entreprise te ñu tëj seen gémmiñ, ñaata lañu?
Wallaay.
Nga xam ni waa ji day ñëw ne la lii un nangam million laa soxla, nga baatare jox ko. Fekk tayuloo ko. Mooy li dal suñu président bi rek. Gis nga dañ lay yeew yeew goo xam ne luñ la laaj da nga koy def, luñ la wax da nga koy def. Buñ nee nañ def lii, Vito, nga ne ko: "Acca, demal def ko." Booy wax sax acca, doo ko tey. Parce que dañ la yeew. Gis nga, ku la ne sëriñ amul, daf ko jàppul.
Wallaay wallaay.
Ku la ne sëriñ amul, daf koo jàppul. Gis nga Vito, damay sant Yàlla. Gis nga paa bi ma may lii, mooy ki ma la doon ñette te gaañu woon.
Waa ji nee na ku ne xar fa xuufa amul, xaw ma dañu laa fuuful.
Dañ la mi ngi noonu. Gis nga Vito, dafa am garab boo xam ne boo ko sangoo, man du ma sëriñ buy laaj ay 200 000 ak i 400 000 ak 500 000.
Ah, del laaj yooyu nag, bu da ciy baax.
Déedéet, déedéet, du ma laaj.
Del laaj yooyu, del laaj yooyu.
Vito, man lépp damay dawal yërmande.
Lu baax day seer.
Gis nga man Lépp damay dawal yërmande.
Del day laaj yooyu.
Gis nga Vito, gis nga garab bi paa bi ma doon jox ndékki te ma doon nettal fi, dañu dagg tànk bi.
Waaw.
Gis nga garab bi ma defar nii, am na lu ko ci jam loo xam ni moom moo tax tànk bi ñu dagg ko. Ñu koy wax dëju sump. Tànkam tax ñu dagg ko, dëju sump moo ko jamoon. Gis nga dëju sump dafa am tooke bu ci nekk, dafa am lu ci nekk loo xam ni boo ko sangoo sa yaram, képp ku la liggéey di nga bokk si ñu koy robi wala nga lekk ñamu dëjëm. Képp ku la liggéey laa wax de, di nga bokk si ñu koy robi wala nga lekk ñamu dëjëm. Parce que gis nga nit ñi dañu bon. Amuñu benn métier lu dul Vito mi kat dafa bëgg a dem, bàyyi ma fi, xaaral balaa moo dem ma dagg ay tànkam. Loolu lañ fi nekkee. Léegi nag fi ñu toll ni, képp ku bëgg te nga bëgg a aar sa bopp, laajuma kenn lu cher. Képp ku ñëw waxanteeg yaay Adama, mun na la ko sax may ci kado, may la ko bi sabili laa te Yàlla rek tax. Am na nu sa toll situation di toll, ma yëkkati ko may la ko te Yàlla tax. Gis nga nit ñi baaxuñu te dañuy yàqal nit, dañ lay kort, nga xëy xëy gis benn picc sa tànk, ñu dagg sa tànk, te lépp ay nit a koy def. Dem ci sëriñ moo Vito bu mu dem, wala kii mi bu mu dem, moom bu kenn dem, ñoom daal nañu ñoom fa ñu nekk nañ fa nekk, mais bu kenn dem. Léegi nag loolu boo ci bëggee da ngay ñëw, boo ñëwee naa la ko jox ak jàppalante ak dawal yërmaani, dimbali la. Waaw, loolu kese la. Laxasuma ci jaan daal. Waaw, képp ku ñëw daal dinaa la si jàppale ak nu ma la ko mën a jàppale daal la ko jàppale te Yàlla tax.
Toi, xam naa bi beneen yoon dinañu peut-être laaj ci wàllum sëy yi, Laal ci yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye de ñu ñaanal yoonu jàmm.
Incha Allah.
Nga dem si jàmm, ñëwaat ci jàmm, fekk ñu fi si jàmm. Ndax ni ma ko doon waxee moom, fii ba 2024 moom, yaakaar naa ne waaye du ñàkk loo wax. Yàlla na nu ko fekkee te tal ko. Bu soobee sunu boroom, yàlla na nu ko fekkee te tal ko, te fekkee ay élection wu élection wu élection. Yàlla baax na te mën na ko. Ñi lay jox xaalis pour sarax, defe naa wax nga ci sànq.
Waaw, ñi may jox xaalis moom, képp ku ma jox sa xaalis dinaa la ko saraxeel. Te su ma ko saraxee dinaa la wan firnde ne la sarax baa ngi ni. Man du ma koo xam damay génne sa sarax, woo la téléphone, allo, nga ne ma allo, ma ne la sarax bi génne naa ko. Firnde laay wut.
Am na nag ñi lay jox xaalis nga fàtte leen.
Waaw, tamit am na ñoo xam ne ñooy jox, déedéet, du xaalisu sarax, comme xaalisu seet la nga dugal ko. Nga dugal ko, ma fàtte la te woowoo ma. Léegi képp ku dugal sa xaalis tama fàtte ko, wooteel ci numéro sama numéro bi. 531 58 11 bi sama numéro mag la. Mais wooteel man ci yeneen ñaari numéro yi sama numéro la. Mais 531 bi, 58 11 bi, kooku sama numéro mag la. Mais woo ma ci sama numéro, man dinaa la seetal. Ak même bu doon xaalis danga ko dugal mu am weer wala ñaari weer, dinaa la seetal. Parce que du ma lekk dërëmu kenn. Kii seet di may nit du seet di lekk alalu jàmbur. Te bugguma képp ku man sama biir bi, bugguma riba dugg ci, te riba du ci mës a dugg. Te ñaan naa ko ci kàttanu Yàlla riba dugg sama biir. Te lépp lu ma am dama koy dimbali doomu aadama. Loolu rek moo ma tax a jóg. Bugguma ci lenn nag lu dul jàppale doomu aadama yi. Parce que dafa bari ñoo xam dañu sonn te seeni mbokk dimbali wuñ leen. Dañuy tëdd hôpital te seeni mbokk dimbali wuñ leen. Keroog bi ñu tourné vidéo fii, dafa am benn xale bu jigéen bu ma wool ci la lendemain bi, ci samedi bi. Bi ma woowee ne ma sama yaay mi ngi dañ ko war a defal nangam ak nangam, te samay mbokk ñëpp a ma seetaan. Ma yëkkat sama alal yónnee ko. Maire bi ñuy xëy la lendemain, xale bu jigéen bi woo ma, tàggee ma maire bi. Dañuy jooy ci ay mbokkam, defaluñu mbokk yi, defaleen, nañuy jàppale seeni mbokk. Gis nga xaalis bii danga ko fiy bàyyi. Dara du la topp yombal xëyaam. Du sa jëf ak li nga def ci lu baax ci nit ñi. Li ngay rënk da ngay dee bàyyi ko te xamoo kañ ngay dee. Wax mu yegg nag Yàlla la neex. Dee leen jàppale seeni mbokk te Yàlla rek tax ngeen di dimbali nit ñi bi sabilillah.
Wallaay. Kon yaay Adama, bu dee am nga leneen loo xamante ne bëgg nga ci àddu te laajuñu la ko, nga àddu ci laataa ngay tàggoo.
Man yaakaar naa jeex na.
Yaakaar nga de
jeex na. Dara lu may waxaat kay fi ñu toll nii. Lu ñaanal Sénégal ñëpp nekk si jàmm.
Allahumma amin.
Waaw, nañu nekk si jàmm. Suñu président mu oyofal jàpp bi.
Amiin.
Jàpp bi daal, man jàpp bi daal moom mooy sama problème moom. Waaw, jàpp bi daal na ko oyofal bu baax a baax te mu génnee ñu nekk ci kaso bi, ñu dem ñibbi seeni kër, dem ñibbi seeni mbokk. Seeni mbokk soxla nañ, parce que balaa ngay xam ne sa mbokk ñu jàpp ko moo metti, ñu jàpp ku la jege.
Wallaay.
Keroog bi ñu jàppee sama rakk nelawuñu, suñu kër kenn nelawul, sama yaay, ñun ñëpp kër gi kenn nelawul.
Wallaay.
Ñu yeewu suba teel, macha Allah, avant midi libéré nañ ko.
Wallaay.
Waaw, te nañuy dawal yërmande daal. Tamit kilifa yi nga xam ne dañuy liggéey ci ay affaire média, di nekk si média di wax léeg-léeg, gis nga làmmiñ day faxastalu.
Wallaay.
Gis nga wax bu jub, Yàlla moo ko moom.
Wallaay, dëgg la.
Ndax di nga wax loo xam ni xëy na dangaa faxastalu ba wax ko.
Jubluwoo ci woon
loolu. Waaw, jubluwoo ci woon loolu, mais buñ la ko toppee ba di la jang-jangee, di la yóbbu en tant que kilifa. Te it nañu dawal yërmande daal.
Wala ñu nekk di wër ruq buñ mën a amee nit ki.
Waaw kay, wala ñu bëgg la jàpp te amuñu luñ la jàppee, nga wax loo xam ne amul sax solo.
Ñu jaaree fa yóbbu.
Man daal, ngir Yàlla, Macky, suñu président am Sall ngaar yi, defar nga lépp, liggéey nga, def nga lépp. Waaye jàpp moom oyofal ko tuuti rek. Te bàyyi gaa yi ñibbi seen kër.
Ay ca kon jërëjëf yaay Adama, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Xam naa nag nuyul naa la sa doom yi, sa doom yi ne ci àdduna bi yëpp. Ñi ne Mauritanie, ñi ne Gambie, ñi ne France, ñi ne États-Unis, ñi ne Allemagne, ñi waa États-Unis. Waaw, am na ku fa nekkuloo bëgg sax moom. Démb rek Jéeri Ngoone moom, démb rek maa ngi ko gis muy dugal sa statut, sa vidéo.
Mooy ki nga daan invité ci plateau.
Waaw, Jéeri moom sa Moom daf lay topp.
Pourtant nag noonu laa ko bëggee. Ah, mais ko ku ko bëgg laa. Waxal ma ko de Vito.
Dinaa ko
Yàlla seede na ni, Yàlla seede na ni boo ko invité damay kontaan.
Wallaay.
Kooku dama koy Jéeri Ngoone. Man ku lay tiitaroo laa nag, ku la bëgg laa nag. Xanaa Yàlla xol daal day gisee.
Wallaay, wallaay, démb rek maa ngi koy gis mu def la statut.
Billaay ndeysaan.
Man waxuma ko ci dara sax, waaye lii laa doon xaar, ñëw ba fii nga may ko dédicace, ndax moom waaju baax la.
Wallaay, yàlla na Yàlla yeggale sa yoon, Yàlla bu la dara do
Amin yaa rabbi, amin, amin. Kon ma gërëm ñëpp. Boo demee nga nuyul ñu waa Mbour. Waaw, waa Mbour sooseeg Mbour kankuran, Mbour séeréer, Mbour yooyu noonu yëpp, sóori mama Duudu waa Mbour la.
Waaw, waa Mbour la.
Fii la doon bàyyi lépp di dem ci kankurang yi.
Dafa neex de, kankurang yi dafa ne ni ñu sonalee.
Addunaam yëpp da koo seetaan kankurang, moom daa mujj sax nuroo kankurang, day dox di yuux.
Da nga mën a tooñ nag. Waa kay, kon ñu def
Ay ca Duudu, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Bu baax di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yeggale
Allah, allahumma amin, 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 amin. Di gërëm Bijou mi ne ci régie bi.
Maa ngi koy nuyu.
Di nuyu sa papa, di nuyu sa yaay. Maa ngi nuyu ñëpp.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ak 313 bu ngeen di seetaan ba ci yàgg. Ni ma koy waxee à chaque fois, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification, te xam ne 313 yéen ay dooleem. Nekk leen ci jàmm, à très di abonné surtout.
Ba pare nag, waa Europe dañ naan: "Yaay Adama."
Di partager.
"Yaay Adama, dama bëgg abonné naa ndax yow. Abonné naa ndax yow." Ma ne abonné leen bu baax a baax.
Ah, kon baax na.
Parce que seen da ngeen ko war a dooleel. Moo tax Rasulaay barki démb rek.
Wallaay.
Am na ku ma ne suba bu ngeen demaat dugalee kii vidéo, nag ma yónnee lien bi. Ma mun a abonné, partagé ko.
Incha Allah, macha Allah.
Ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Parce que dafa am chiffre yoo xam ne Te bu leen kenn toppandoo nag.
wallaay wallaay.
Bàyyi leen 313 bi ni mu nekkee noonu, bu kenn def 313.
Wallaay.
Moom dong ca kilifa gi nag, yàlla na ko Yàlla may
ku fi def 314 wala ku fi def, amin, amin, amin. Waaw, moom ñaanal ko wér.
Wallaay, maa ngi koy ñaanal.
Ku fi def 313, 314 wala 315.
dañ lay Déedéet, 314 du baatin de. 313 mooy baatin. Mais dañ koy toppandoo, mais ku ko toppandoo, bu soobee Yàlla, yaa Adama ne leen sungu soo xam ne
ñi am nañ fi, dina am sax ñu fi ñëw naa un.
Déggoo ma ne
am nañu ñëw naa un wala deux.
Képp ku def 313, dinaa la suyal sunguf soo xam ne doo gis benn koo posé question.
Da nga koy def sunguf soo xam ne nit ñi dañuy romb.
Damay sotti rek.
Dañuy romb seen bi di ciipatu. Ku gis seen bi.
Wallaay def. Waa kay, kon ñu def noonu.
Ay, kon ñu ngi leen di jaajëfal, à très bientôt, ciao.